Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, waa Taifatu Daaru Salaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq ci bisi julli gi, muy bis bu tedd. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci def ci ak jaamu rek mu nangul ñu ko. Ñu ngi wax nag ki Dramé Dramé ne leen ñu def ci ndànk daal ak njóobeen njóobeen yi, kalaas ak Lamine Diop gi ak kalaasu Aliou Dramé ak Habib Mariama Dramé, moytu leen xar mi, dégg ngeen ko. Maa ngi siyaare waa groupe bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di balu àq ñëpp, ndax boo nekkee ci biir ay nit te sa kàddu di jóg ci seen kanam, njuumte yi bari yépp ak ñi nga xam ne danga leen tooñ te doo ko yëg, ñépp ñu ngi leen a balu àq. Tey nag di leen siyaare lépp loo xamee ne def nañ ko rek ci wàllu manki ci diir bi ñuy nekk ak yéen ci groupe bi, ñu ngi koy jéggalu. Képp koo xamee ne si yéen la nekk nag, fekk nañu leen fa nga nekk rek, ñu siyaare la, jox la loxo, wax la baal ñu àq, te ngeen xamee ne it ñun ci suñu bopp moom lépp lu ñu waay def rek bale nañ ko. Ñu ngi koy sàkku ci yéen itam. Bàyyiwuñ kenn ci groupe bi, la dalee ci président Mountakha Seck, président Souleymane, waa administratif bi yëpp, Moustapha Ka, Habib, Mountakha Ndaw, Elimane Gueye, ñoom Ismaïla Ndiaye, bàyyiwuñ kenn daal, Ousmane Sakho, ñoom ñëpp bawuñu kenn, Moustapha Kayil, Fatima Dieng, Mariam Dramé, Thiam Sakho, bàyyiwuñ kenn daal. Ku lim sax dañuy juum, waaye daal ngeen xam ne yéen waa groupe yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare ci bisu Tabaski bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fekkee loolu ñu ay déwéni déwéni déwén yu bare bare bare, may ñu ci jàmm ak sutura, xaar ñu ci, aar ci suñu njaboot. Bépp mébét boo xam ne am nañ ko rek, yal na Yàlla matalal ñu ko, moo xam ci suñuy muraada la wala mu nekk mébét yoo xam ne ci suñu kër sëriñ la. Yal na Yàlla jàppandal ñu lépp. Ànd bi yal na Yàlla dooleel ko, mbooloo mi yal na Yàlla dolli ko, sutura si yal na Yàlla dolli ko, jàmm ji yal na gën a bari, xam-xam yi na bari, poos yi fees del, ba lépp luñ bëgg song rek ñu mën ko daane ci barke Seexuna Xutbul Wara Xaarifillah Jalaaluddin Seydi El Hadji Omar Ndaw.